Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin xaatimi al anbiyaai wa imaami almursalin wa baad. Ayuha almuslimuuna alkiram, nuxayikum bi taxiyati alislaami, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk téléspectateur u Moukhlisina TV, ñu ngi leen di nuyu. Fu fi waaye di ñu seetaanee rek, ñu ngi lay nuyu ci seen émission bi nga xam ne mooy Al Ilm wa Nuur. Tey ñu dalal al Oustaz Mouhammad Gueye, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Yaa Oustaz, ñu ngi lay jox kàddu gi nga dugal sa nuyoo, incha Allah, après ñu dem ci thème bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Oustaz, ñi ngi lay nuyu di la fay, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci jotaay bi di ñu seetaan, muy waa ahlu Muxlisina TV, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw, ku dégg nuyoo boobu rek nga xam ni boroom xam-xam mooy wax. Kon ñu ngi wax mboolem ki nga xam ne mooy téléspectateur Moukhlisina TV rek nga bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy Al Ilm wa Nuur, di xam-xam ak leer. Yaa Oustaz, tey ñu war a waxtaanee lenn ci li nga xam ni ndaw ñi war nañ koo mën a xam, te mooy al ibaadaat. Yaa Oustaz, lan mooy al ibaadaat?
Jërëjëf yaa Oustaz ci laaj bu am solo boobu, muy lan mooy ibaada. Ibaadaat dafay nekk loo xam ni ismun jaamihun li kulli ma yuhibbu llahu wa yardaahu, muy mbooleem loo xam ni rek dafay tënku ci li nga xam ni moom la Yàlla subhaanahu wa taala bëgg, waaye te mu gërëm ko. Minal axwaali, mu nekk nag ci ay wax, wal ahmaali, ak li nga xam ni moom mooy ay jëf. Li zahirin wa baatinin, mu nekk nag yi nga xam ne ñoo feeñ ak yi nga xam ne ñoo nëbb. Kon jaamu Yàlla, buñ ko waxee, dafay nekk loo xam ne dafay tënku ci mbir yu baree baree bari. Nekkul ni rek julli kese moom mooy jaamu Yàlla, comme niñ koy faral di ko waxee, mais lépp loo xam ni jullit bi mi ngi koy def te waxtu yi mu koy defee mu am ci dëppoo ci li nga xam ni moom mooy ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala, kazalika am ci li nga xam ni moom mooy ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Bu dee wax la, jaamu Yàlla la. Bu dee jëf la tamit, jaamu Yàlla la. Bu dee li feeñ, dañ koy tuddee ci jaamu Yàlla. Kazaka bu dee li nëbbu tamit ak jaamu Yàlla la. Kon nit ki lépp loo xam ne mi ngi koy def rek te fekk ni Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko digal, na xam ni loolu ak jaamu Yàlla la. Dinañ ci tudd li nga xam ne moom mooy kasalaati, ni ki julli. Kon julli, buñ ko waxee, mooy jaamu Yàlla bi njëkk, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ni: wa ma xalaxtul jinna wal ins illa li yaabudunin, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon jaamu googu ñu koy jaamu mooy xam ni Yàlla daf ñoo indi ngir ñu jaamu ko. Moo tax kon julli gi nga xam ne yaa ngi koy julli foofu, jaamu Yàlla lañ koy tuddee. Kazalika li nga xam ni moom mooy digle lu baax baa di tere li nga xam ni moom mooy lu safaanu, loolu tamit ab jullit fekk mi ngi koy def rek na xam ni loolu ak jaamu Yàlla la. Mooy fekk koo xam ni dafa naroon a dëng, nga jubbanti ko, wax ci moom ay kàddu, jàngal ko ba mu xam, ba teguwaat ci li nga xam ni moom mooy siraatal mustaqim. Kon loolu ak jaamu Yàlla la. Wa saw mi ak koor. Koor gi tamit, bu fekkee jullit bi mi ngi koy def comme ni ko Yàlla diglee, loolu ak jaamu Yàlla la. Kon lépp loo xam ni nit ki bu koy yëngu di ko def, defin gi mu koy defee am ci ndigalu Yàlla mooy jiitu, waaye kazalika am ci li nga xam ni moom mooy ngërëmal Yàlla. Kon jullit bi fekk mi ngi jëf-jëfin yooyu daal, na xam ni moom dañul ci li nga xam ni moom mooy jaamu Yàlla. Kazaka romb ci nit loo xam ni dafay am jolof tolof, mu am lu mu bëgg ci yow, nga dimbalee ko ci sa kéemtalaayu kàttan, moo xam ci sa alal la, kazaka moo xam tamit ci sa xam-xam la, wala moo xam ci sam xel la, nga digal ko ci loo xam ni daf koy delloowaat ci Yàlla, loolu ak jaamu Yàlla la. Kon jaamu Yàlla daal, oustaz, buñ koy tënk, dafay nekk loo xam ni dafay mbir moo xam ni dafay yaatu lool. Ñu gën cee siiwee nag li nga xam ni moom mooy julli, waaye nañu xam ni lépp lu jullit bi di def te bi mu koy def mu am ko ci ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala, di ci sàkku li nga xam ne moom mooy ngërëm, loolu ak jaamu Yàlla la.
Jërëjëf yaa Oustaz ci kàddu yi nga xam ne leeral la lañu ko ci lan mooy jaamu Yàlla. Kon su ma déggee wax ji bu baax, mooy nit ki dafa war a xam Yàlla avant mu koo jaamu, maanaam warul tëb tëb rek jaamu Yàlla te xamu ko.
Jërëjëf al oustaz ci laaj bu am solo boobu. Yàlla moo wax ni: faarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Mooy xam lu leen ma balaa ngeen may jaamu, ndax su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Mbir moo gis nag, xam ko dafay jiitu jëf ji. Bu fekkee ni xamoo ko, doo ko mën a def. Kon Yàlla, xam ko moom mooy li jiitu.
Xam Yàlla nag dafa bëri ay façon ci fu nu mën a xamee Yàlla, ndax Yàlla dinañ ko xamee sax si sunu jëmm ji nga xam ni bi la Yàlla bind fi nga nekkoon kazaaka ba bi nga màggee lim jëf ci yow yëpp, nga xool ci sa bopp, nga xam ci kan mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xool ci asamaan ci ni ko Yàlla bindee, mën nga cee xam Yàlla. Nga xool ci li nga xam ni moom mooy suuf si, ni Yàlla bindee suuf si, mën nga cee xam Yàlla. Kon xam Yàlla dafay bëri ay façon yoo xam ni nit ki mën na faa jaar xam ci ki nga xam ni moom mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax boo xoolee ku mel ni Ibrahim wala yeneen yonente yoo xam ne bi ñuy laaj Yàlla, Yàlla daf leen a xamal ci ay xam yoo xam ni lii ngay jaar, boo jaaree ci lii nga mën maa xam man Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ñun dañoo war di xam Yàlla dëpp dëpp, buñ ko xamee dëgg-dëgg xam nag, ñu mën a xam lan la Yàlla bëgg ak lan la Yàlla tere. Bu ko defee ñu mën cee dox, Oustaz, incha Allah.
Jërëjëf yaa Oustaz, mu mel ni li des ci waxtu bi bareetul. Kon foofu la ñuy jaaree rek nuyuwaale leen ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor technicien bi yëpp ci njiitalul Maodo. Kon bu ko defee yaa Oustaz, yaakaar naa dañ amaat yeneen jotaay ci al ilm wa nuur. Bu ko defee ñu gën ñoo xamal kan mooy Yàlla ak nan la ñuy jaamoo Yàlla. Kon mu mel ni dañ lay jox nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo rek, ñu yeew yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf yaa Oustaz, kàddug tàggoo gi mooy kàddug sant rek ci invitation bi. Jëla ci ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal mbooleem waa Moukhlisina TV, Yàlla kàttanal leen bu baax a baax a baax a baax ba liggéey bi ñu bëgg a liggéeyal ci ndaw ñi, rawatina ci lislaam bi, Yàlla kàttanal leen, defal leen ko bi jaay Seydina Muhammad. Kon ñi ngi sant ñëpp di wax ni al ilmu wa nuur noonu lay doxee ci ay thèmes yoo xam ni thèmes yu am solo la, waaye ñi koy gën di jariñoo mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu gën a jariñu. Kon kàddu yooyu la ñuy daaneel rek di wax ni wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon foofu la ñuy jaaree rek tàggoo ñun tamit si suñu émission al ilm wa nuur, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.